Jërë ngeen jëf. Tiis wu tiis yu pes presse réew mi moo tas yéenekaay ba ñu xëy di ko paasante. Ubbi L'Observateur, Babacar Touré la ñu xamal ne génn na àdduna. Jàmbaar ju kenn du lam-laame ak njàmbaaram ci wàllu média moo faatu démb ci 60 atam ak 9. Yéenekaay bi xamal ñu ne atum 1951 ci la juddu, ma nga juddoo ca Kaolack, ne woon président directeur général bu groupe Sud Communication, jiite woon fi jamono it kuréel gii di CNRA. Taskatu xibaar la woon bu jàngee ca CESTI, bokk ci septième promotion bu CESTI. Fu mu mës a jaar yépp ci ak dundam moom Babacar Touré, journal L'Observateur xëy na ca jaaraat ba wax ñu lu bari lu ñu bari umpale woon ci moom Babacar Touré mi ñu bari nangu ne lu presse indépendant am ci réew mi na ko ko sante. Lii Quotidien nañu presse ub Sénégal bu doon baar la, ñu ne jën yi ko tëye benn ba daanu na. La Tribune nañu réew mi yépp a ñàkk, waaye monde des médias kenn gënu leen a ñàkk. Président fondateur bu groupe Sud Communication di Babacar Touré faatu na. Vox Populi ne ko kàng fóore ci presse bu Sénégal moo daano. Moom kàng bi fóore bi di ndeem si Yàlla Babacar Touré mi faatu démb, moom la la yéene kay xëy tey ji boole ko gile kàddu mu di ponkal daanu na. Libération nañu àdduna moo nërmeelu magum ponkal. Éditorialam bu mujj moom Babacar Touré, libé mi ngi ñuy xamal ne bi mu koy bind mi ngi tëdd ci kaw lalu hôpitalam. Soleil national moom it xëy ñu ko tàggee ba bind ne presse bi ñàkk na ab monument. Journal bi boole ko ki kàdduy témoignage yu daw yaram yu bàyyeekoo ci kàngam ci presse bu Sénégal. Journal L'Info xëy info bi ci xëtamu njëkk, tàggee ñu Babacar Touré, fàttali ñu taxawaayam ci presse bu Sénégal, ba xibaar ñu it ne tey jii ci yor yor gi, maanaam 11 heures, ci la ñu koy rob ci hôpital principal bu Ndakaaru. Ca Touba fa la ñu koy denc. Anki dina kay nañu xol yi tooy na. Sénégal ñàkk na démb taskatu xibaar bu mag, Diatou Cissé Badiane, docteur Mamadou Koumé ak Mamadou Ibra Kane. Ku ci nekk ci ñoom li nga jàpp ci Babacar Touré yaa ngi koy wax waa Enquête. Waa këram di Sud Quotidien xëy tiisoo tiis wi, xol bu ñuul kukk boole kook naqar wu xonq cooy yi ci la ko waa këram yi di tàggoo. Dem si Yàlla Babacar Touré moom rek moo nekk ci xët mu njëkk journal bi. Leneen li ko ñaareel moo di kàdduy tàggatoo yi Sud bind: Adieu Babacar. Le Quotidien nañu aaya ba daanu na, fondateur bu groupe Sud sàqi na, bawoo daaru dunya wutali barsàq. Babacar Touré faatu na, wopp ju yàgg ju ko tëraloon moo ko mujj yóbbu. Les Échos nañu coronavirus bi bàjjo bi moo fa jaar, moo yóbbu Babacar Touré. Ay fan ci ginnaaw ca la ñu ko testé woon, gis ne dafa amee woon coronavirus, ñu enterré ko hôpital principal, fa la faatoo. Yéenekaay bi nañu Babacar Touré mi dem tey xaritu Abdoulaye Wade dëgg la woon, magi président Macky Sall dëgg la woon, neexoo woon lool it ak Alpha Condé, ne bañ na ko ba Alpha Condé bu masaana ñëw Sénégal day dem ngapparu kër Babacar Touré dal fa. Professeur Moussa Seydi borom ni waa kinin, li ko dal démb wex na xàtt ba mel ne ni waa kinin. L'Observateur nañu benn xaritam moo faatu, ñu ko doon denc, mu demoon ci armeeri Yoff ba ñu dencee bu nuppi, moom professeur Seydi ci la delloo ci botam bay waaj a dem, borom benn scooter ñëw gaare ci wetam, fëgg portière bi, mu wàccee wiitaram, mu ne ko: "Ndax yaay professeur Moussa Seydi?" Mu ne ko waaw. Ci la waaji sàmbaare ci kawam, musiba ak mbelengaan mu nekk yàkk na ko ko. L'Observateur nañu professeur Seydi nee na leen waa ji dem na ba naan ko ab criminel nga, raykatu nit nga, du ngeen wax nit ñi dëgg, faju leen kenn, da ngeen di rey nit ñi rek, nit ñaa ngi dee ngeen leen di nëbbu. Ba mu ko waxee li mu ko bëgg a wax yépp ci la ko waxee mooy kan bu nu pitaalatub scooteram wan ko ginnaaw. Ginnaaw loolee, L'Observateur nañu ci la professeur Moussa Seydi sisiré ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ba moom Aly Ngouille Ndiaye mi ngi wër lu waa ji.